Kon su dee da ngeen a nekk ay boroomi xam-xam, nekk ci biir yoon wi, nekk ay murit, ngeen ne ay taalibe Sëñ Tuubaa ngeen, di ay boroomi xam-xam, jàng téere Sëñ Tuubaa yi, xam jëmmi Sëñ Tuubaa ji li mu jàngale, ngeen xam ci lim tegoon tànkam te tegloo ci nit ñi seen tànk, ngeen xam ko. Ñenn ñi am ay compte TikTok di xam liy xew ci réseaux sociaux yi ak mboolem li ñuy waxal jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak mboolem tuuma yi ñuy jël di ko teg ci yoonu murit te di ko sukkandiku ci xam-xam ak xaside Sëñ Tuubaa yi niñ koy tafee di ci wax lu leen neex guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ak wax ju ñaaw ji ñuy wax jëmmi Sëñ Tuubaa ji ak yoonu murit yi, ngeen di ci teg seen bët. Te xam-xam boobu leen Yàlla dénk mënul leen cee génn sax dimbali taalibe yi nga xam ne maa ngi ñoom a yam xamuñu, bañ xam ne ah, diw mii kat li muy wax du dëgg, Sëñ Tuubaa lii la wax, lii la wax, lii la wax. Ana yéen ban njariñ ngeen amal Sëñ Tuubaa kon? Te ngeen ne ay borom xam-xam ngeen nekk ci biir yoon wi, lan ngeen amal, lan ngeen mën a apporter kon Sëñ Tuubaa? Te ki gën a màgg ci njabootu Sëñ Tuubaa gi wala ki gën a xeebu ci ay taalibeem su waxoon yi ngeen kolo tàmbalee génn, waaw Sëñ Tuubaa jàngalewul lii, waaw Sëñ Tuubaa nangam, gars yi dañoo ëppal Sëñ Tuubaa lii. Loolu ak saytaane la. Daaw fii laa ko waxoon, ñu bëri di ma attaqué, da ngay attaqué borom xam-xam yi. Ma ne borom xam-xam bu ëpp, borom xam-xam bu ëppale sa bopp waxtaane jëmmi Sëñ Tuubaa ji, borom xam-xam bu ëppale sa bopp ñu tuumaal yoonu Sëñ Tuubaa yi nga génn leeral loolu, man sa xam-xam doyuma, doyloo ma ko tam motoo ma dara. Mais chaque jour nga gis ko ci réseaux sociaux yi fii. Tey jii gis naa ko affiché kili léegi nii rek, romb naa ko affiché surtout Sëñ Tuubaa, barke alxuraan, di ko tontu. Te bis bu set mu gis ñu waxal dara Sëñ Tuubaa, waxal dara yoonu murit, mu ne patt patiral. Mais loolu kon yéen ban njariñ ngeen amal Sëñ Tuubaa? Lan ngeen bëgg a apporter Sëñ Tuubaa? Da ngeen di nekk ci biir yoon wi toog ne doyloo ngeen. Xanaa nit ku rey nit boo ko fekkee woon da ngaa war a dem police boole ko. Suñ ko jàppee, sinon suñ ko jàppee dañ lay jàppale ne complexe nga. Bu fekkee li ñuy tuumaal Sëñ Tuubaa ak di ko tuumaal yoon wi, ngeen nekk ay boroomi xam-xam, jàng ba xam li Sëñ Tuubaa nekkoon, ngeen di gis ay nit ñoo xam dañuy tuddoo ay boroomi xam-xam di wax ci xaside Sëñ Tuubaa yi guddi ak bëccëg, suba ngoon, lu leen neex ngeen di ci teg seen bët yi, te mënoo leen a wax taalibe yi ne leen kii li muy wax nii du dëgg, nangam ak nangam. Kon yéen seen xam-xam lan la mën a, lan ngeen di jëriñ yoonu murit? Kon lan ngeen di jëriñ yoonu murit? Lan ngeen di jëriñ Sëñ Tuubaa? Mais toog rek kolo ku wax ngeen dal ci kawam. Buñ nee Gana Messere, ñu ne Gana Messere moom day wax rek. Buñ nee Ablaye Diop Bichri, ngeen ne Ablaye Diop Bichri moom day wax. Kuñ fi tudd ngeen ne day wax rek. Luñ laal ngeen ne teg leen, te yéen du ngeen teg ci loxoy nit ñi dara. Mais loolu ban njëriñ la am? Tey bu ma jëlee exemple Serigne Ahmadou Mbacke Darou Mouhty, wala ma jël Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, waxuma la moom ci jëm boppam taxawaayam, waaye fu mu gis borom xam-xam boo xamante ni yitteem jëpp mooy fexe ba andi borom xam-xam boobu muy wax, man ci lu ma mën a seede ay question yoo xamante ne nii ci wàllu diine da koy bind dajale ko ba mu bëri, mu jox ko organiser ab jotaay boo xam ne borom xam-xam ba fa nekk dañ koy laaj ci wàllu diine rek muy tontu. Itteel gu ko mbirum sëñ te bu ko neexoon toog ne surtout Sëñ Tuubaa la toog lépp di ko fekk si. Serigne Ahmadou Mbacke Darou Mouhty, bu dee ab cër ca Yàlla, bu dee dundu tasawuf, moo leen ko ëppale fuuf. Te lépp luñ fi waxal yoon wi, waxal ko Sëñ Tuubaa, da ngay gis mu génn def yitteem jëpp ci jëmmi Sëñ Tuubaa. Da moo leen ëpp xam-xam, gën leen a ragal Yàlla. Mais yéen ngeen ne xoj xojiral ci biir yoon wi, lu nit wax ngeen ne ko tegal, te ngeen ne ay borom xam-xam ngeen, te kilifa gu fi wax ngeen attaqué ko, lu ñu wax ku wax ngeen dal ci kawam. Ana ban njëriñ ngeen bëgg amal Sëñ Tuubaa? Da ngeen ne yàcc yàccaaral kolo, koo ci wax mu kolo, loo wax ñu ne Sëñ Tuubaa waxutoon loolu, Sëñ Tuubaa bëggutoon loolu. Wax leen ñu lan la Sëñ Tuubaa bëgg kon léegi mu jeex. Mais amal leen njëriñ au moins Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo tukki tukki bi, mboolem lu dib coono Sëñ Tuubaa ko daj, moo bind téere yi, moo sanc dëkk yi, lépp loo xamante ne lu doon nattu la moom la ko Yàlla teg ci kawam, bàyyi fi yoonam wi mu leer nañ, ngeen mën a toog di xippi seen i bët. Fenkat yi ne ci réseaux sociaux yi di tuumaal Sëñ Tuubaa guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ngeen ne patt patiral te ne ay borom xam-xam ngeen. Lan ngeen mën a jëriñ Sëñ Tuubaa kon? Bu fekkee bopp sa bopp nit ñëpp mën nañoo dem to man sama jëm bopp kon mën naa dem toogi, ndax nit mënatuma réeral ci diine lislaam ji, nit mënuma cee réeral, nit mënuma cee wax lu ma loo xamante ne nii mën na maa tax ma wàññi virgule. Yàlla leeral na sama xol, xam naa ni may jaamoo Yàlla, xam naa samay farata, li ñuy wax faradul xay ni xam naa ko, te gindiku naa ci Sëñ Tuubaa. Waaye loolu sa bu fekkoon sa bopp ak sa bopp, kon Sëñ Tuubaa du dem ci géej gi. Amal leen njëriñ Sëñ Tuubaa, yéen borom xam-xam yi nekk ci biir yoonu murit, amal leen njëriñ Sëñ Tuubaa te delloo njukkal Sëñ Tuubaa. Tuuma yii ñuy tuumaal yoon wi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ak wax ju ñaaw ji ngeen di ci teg seen i bët, bu fekkente ne ni mënu leen a àddu ci loolu, bàyyi leen kon taalibe yi. Mais tënk ngeen taalibe yi, ku wax ngeen dal ci kawam, ku ci tëj sa compte TikTok mu nga kolo, yàkkamte na ku bokk ci yoon yi wax dara ba ngeen affiché ko, tàmbali waaw diw nangam, Sëñ Tuubaa bëggutoon loolu. Dafa mel ni da ngeen a nekk ci biir yoon wi te wóoluwu leen yoon wi. Mais bu fekkente ne ni da ngeen a ànd ak Sëñ Tuubaa te wóoluwu leen ko, du ngeen ko bàyyi dem seeti leneen. Kenn génnut ci wax ji nag.
Ku doxee noonu yaa ci jiitu. Amal leen njariñ jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Li ñuy waxal Sëñ Tuubaa, yéen a ngi koy gis guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ne ci réseaux sociaux yi. Mais ay boroomi xam-xam ngeen, ay gone leen topp, ay gone yu ndaw ñoo fi nekk bëgg lu baax. Ñeneen ñi maa ngi ñoo mayam xamuñu. Buñ déggee koy wax ab safaan, naqaru xol la ñuy am. La leen di mën a jariñ, mën leen a convaincre, mooy yéen ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam ngeen, ngeen génn seen roq yi, ñëw wax ak xale yi ne leen diw mii li muy wax du dëgg, Sëñ Tuubaa lii la jàngale, lii la jàngale, lii la jàngale. Nit ki xam ko, xelam mën a dal. Waaye da ngeen di toog ne pat patiral. Waaye suba bu Aline Bousso juumoon dara dara, ngeen génn affiché ko yéen ñëpp: Sëñ Tuubaa waxut lii, Sëñ Tuubaa bëggut lii, nangam sangam. Da ngeen di folklore Gana Messere nangam Ablaye. Te ñooñu ngeen di xas ñoo leen gën fuuf, ndax au moins que ñoom mën nañ fekke nañ koy wax dara Sëñ Tuubaa mu naqari seen xol, ñu génn def ci seen àq. Mais yéen da ngeen di toog rek, ban njëriñ ngeen amal Sëñ Tuubaa? Kon lan ngeen di apporter Sëñ Tuubaa? Barke Alxuraanu Karim, bu Sëñ Tuubaa dellu si waatoon di ngeen rus. Benn njëriñ amalu leen ko Sëñ Tuubaa. Kolu rek toog, nit ñi di leen jay naan da ngeen a dëggu. Dëgguwu leen, da ngeen a saytaane, parce que loolu ak saytaane la.